Muuram koor génne asaka. Seydi Hadji Malick kotuwaaye Yàlla sunu boroom ba potoxlu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni gàmmo fu ñu ko defee ci àddina mu dagan, waaye bu ñu nee gàmmu xel yépp dem ci Tiwaawoon. Bala maa jàll nag ci yéen ñii laay tàmbalee di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen mucc ci ayu micro. Li daw sama yaram 1961, ñetti journaliste amoon Sénégal, ñetti yu góor ak kenn ku jigéen, ku ñu wax Alassane Ndiaye Alou ak Obay Diop ak Serif Fall ak Anit Bay Darnawi. Tey Sénégal ci doxam ak xereñteem dem tey ba journaliste yëpp mille di liggéey liggéey bu mucc ayib. Fii ngeen ma fekk nag, Aziz du sama xarit, sama dooma. Baayam 1971 laa ko jox loxo, tàqaloowu tàqaliwoo ko maag moom ba buntu bàmmeel lañ tàqale maag Alaaji Aale Njaay. Waaye juddu dafa foor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo laaj ñi ko ñan ñoo gën ci diine, mu ni bi gën ñi gën bi diine ñëwagut. Ñu ne ko yonent bi ñooñu mooy ñan? Mu ni ñooñu ñuy wax ay ceddo, koo xam ne lu mu wax nar na ko te lu mu wax bëgg na koo def. Moo tax olof dellu si ni deret du fen, boroom a koy wor, siddit day fasu mee du dakk. Fii ngeen toog ci kër gii, aale ma jigéen mi jur Aale Njaay dàq naw ba yët ko Seydi Hadji Malick ak Seydi Boubacar, dàq am xar indi fi, dàq wenn nag indi fi, te booba aw nag da nga béy yetti at dooro am na am nag wu jar 5000. Yàlla dogal Baye Aale Njaay dem ci dëkk bu ñuy wax Njarnu Rikaaj ci Bawol, nga xam ni le 8 avril 1904 bi jéeri reyee Sotan tey dem dëkk bu ñuy wax Béeri Ngaraaf, jaar na ci dëkku maamu Aziz Ndiaye bii ci Njarnu, diggante Njarnu ak Njoobel ak Càlle ak Siin Lay Kan ak Mbaaba Gaara sa kër Sàmba Kan ak Dinguiraye. Kon bu Yàlla dogalee Baye Aale Ndiaye dafa wutal Aziz woy jur, looloo tax fii nga xam ni maamam fi la daa jaar dàq aw nag di fanaan ci ron mango yeeg darkase yi. Seydi Hadji Malick toog ak ñeenti mu xaddam mbaa juróom di jàng xilaasu saab, maamam di ko wax ne loo teg sa bët soo ko bëggee danaa ko faj. Baye Aale Ndiaye ñëw taxaw ci ginnaaw Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak Serigne Pape Malick ak maam Abdou Aziz ak njabootu Seydi Hadji Malick gépp ak sëñ Mansour borom daara ji doon ñeyu xare. Aziz fii ci Tiwaawoon bàyyam bokk na ci ñi nga xam ne ñi ñoo mënoon ci nag yi, man ci xar yi, man ci giléem yi, man ci ceeb bi. Bi bàyyam di def camion ceeb di ko indi Tiwaawoon di ko séddale, booba saakub ceeb 700 lay jar 100 kilos. Maa ngi koy fàttali léegi ni ko dama am ngénte 1983, booba saakub ceeb 6000 lay jar, bàyyi may ma saakub ceeb booba ti leen lépp baraag la. Kon bu nu demee tey Aziz mën na dem xaalis bi mu luyee koy kër, tabax koy kër di ko luyee, mënan koo jëndee oto di ko foye, mënan koo jël di ko caaxaane, mu ni dann ànd kook baayam ba baayam dem àjjana. Tey di gàmmu gu jëkk gi Alaaji Aale Njaay fanaane àjjana, Aziz taxaw ne lu ma doon def ci kanamam dinaa ko doublé, jël ma sata mi taw baayam teg ko ci kanam, bàyyi topp, bàyyi topp ci ginnaawam, ku Jóob toog ci suuf nii. Moo tax may wax ni jigéen ñi nañu góorgóorlu te sëy. Li bàyyi di joxe doom munu cee jot, ndey mooy nungu jox doom. Kon bu ñu demee ba Aziz bàyyi fi pomi, bàyyi fi caaxaan, bàyyi fi carte, bàyyi fi taxawaalu, bàyyi fi lépp, ne dann li maamam toppoon, bàyyam topp ko, ay ndeyam topp ko, muy topp kër Seydi Hadji Malick. Bu guddi Rasuul laay gi jub see, Aziz Ndiaye ni maay doon Seydina Aliyum kër Seydi Hadji Malick. Loolu la de. Ren mooy sama fanweeri gàmmo ak juróom-benni gàmmo. 36 ans laa gàmmoo Tiwaawan. Ma maa ngi gàmmoo ak bàyyi Miis Ndiaye mii. Booba benn néeg la ñu am njànd jidda, maa ngi Momar Ndiaye, ma di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Bàyyi Miis mii Aziz di denc. Booba bu nu gàmmoo see benn néeg la ñuy gàmmoo.
Ba Yàlla dogal te Yàlla jox ko teraanga, mu am kër gu toll ni gee mu am, muy Momar Ndiaye. Kon xam naa Tiwaawoon. 36 at foo ko gàmmoo, lu fay dugg xam nga ko. Waaye dama ko wax ni ko alima jigéen wenn nag wam doon jox sëñ Seydi Hadji Malick di ko jox sëñ Babacar moo barkeel, moom la Yàlla wootee junniy nag yi ak giléem yi ak xar yi. Léegi damaa dugg ci wanag bi, damaa jooy. 1500 et quelques personnes ñoo toog, mu jox leen ay sees ñu toog, ne ma sata nañ rey nag yi ak giléem yi, bu kenn dem te amul yàpp, amul ceeb. Loolu nag maamam dafa waxal ni Yàlla buggul téléphone, buggul étage, buggul 4x4. Ñu ne ko Yàlla kon fu ñu lay jaamoo? Mu ni ci sama jaam ñi. Xam nga ni 1500 personnes yi toog, mu jox leen ay sees ndax yërëm leen, ni ma sata nañ leen jox ndawal, jox leen ceeb, bul tas yaakaaru kenn. Wax boobu moo tooyloo suma xol. Loolu nag noo ngi koy ñaanal, di ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour, xalif généralu Tidiane, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàgg fi loolu te mbir. Lii Aziz di def nag, damaa wax ni ku man lu baax def ko, ndax man yàggut tële yàggut, loo ci def la ca des a ngi ñëw. Te lu baax lii muy def, kenn defu ko ci région bi, kenn defu ko ci département bi, gisaguma kenn ku ko def ci tariixa bi ku dul moom. Moo tax barki dem ma ne ko yaay sëriñam Tijaan yeeg murit yi. Dafa sarse camion nag ba mu fees, ne ma kaayum dem, damay dem ci sama waajur, sama maam, sama baay. Ma ne ko fu ñu jëm? Mu ne Tuubaa. Nu ànd raam ba ci sëñ Muntaxa, xalif général kullu murit, Yàlla na fi yàgg te wér. Mu ne ko nag yaa ngi ci camion bi, ceeb baa ngi ci beneen camion, diw gaa ngi ci, macaroni baa ngi ci, vermicelle bi. Yëkkati addiyaam jox ko, dénk ko boppam. Sëñ Muntaxa, xalif général kullu murit, ne ko Aziz, mu naa, mu ne ko Yàlla sunu borom nungu na sa jëf, sëñ Tuubaa sa maam nungu na ko, nungul naa la ko. Kon Aziz Ndiaye, Tiijaan tifaaxan sarse camion nag ba mu fees, yóbbu ko kër maamam sëñ Tuubaa. Xam nga lu tax mu def ko? Mottali yéeney baayam ak yéeney turandoom. Ndax sëriñ Abdou Salamine moo ma noon Aziz du ma turandoom, maay baayam, maay baayam, maay sëriñam. Ndax Baay Aala Njaay buggutoon kurut sëriñ Abdou, sëñ Babacar rek la buggoon. Ba lu laal sëñ Babacar rek, moom bu ko gisee rek xam na. Kon lii mu jëf, na ci gone yi xool, na ci mag ñi xool. Ndax jëf ju baax doom, li tax mu am solo, boo ko jëfee, ku ko jëf Yàlla fay la ca. Yàlla da koy fay ba pare fay la. Waaye xam nga ni nit ñi rang ci ginnaaw, gis ngeen leen. Kenn ku ci nekk yaakaar. Te kat lu nit lu mu néew doole, néew doole am gan. Xanaa xamoo ni doom tibbal nit ci bool jox ko mu raxasu añ, jox ko guddi ndawal mu yóbbu këram, bu ay ganam dikkee mu xëy togg, moo gën a doon sàkk ci moom. Nit lu mu néew doole am gande. Borom néegi ñax yi dëkk fee ca njànd xum ak ca ginnaaw, lu bon bon seeni mbokk jóge seen dëkk, yenn seen këmb ñëw. Bu ñu xëyee nag gis seen ndawal ak seen ceeb, du ñu xam fu mu jóge. Loolu mooy sàkk. As gor boo koy teral, da nga koy teral guddi. Waaye togg ba mu ñor nga tibb bool yónnee ko, wala nga ne ko indi bool bi ñu tibbal la, du sàkk. Kon nag lii mu def ci bés guddi yonent bi, di ko def màggal ak Tuubaa, këri diine yépp tabarkàlla, sama xaali xëy na mu di ci jëf. Te ndeyam du ko ne kat mi ngi ci ginnaaw toog di liggéey, du ko ne bu ko def, du ko ne wàññi, yokkal rek. Papaam loolu la ko daa wax, yokkal, yokkal, yokkal. Bàyyi aale daf doon dem ba àgg ci lu Aziz di def ci àddina mën na ci ànd ak moom ñëw, ndax bëgg mu gën a góorgóorlu di ko soññ. Te damay wax ni nit dafay dagg aw yet di sàmm boppam. Sàmm sa bopp mooy xool na sa baay daan jëfe, xool na sa maam doon jëfe, xool na sa sëriñ doon jëfe, nga di ko jëfe. Noo ànd jóge ci sëñ Muntaxa Basiru, ñëw ci sëñ Bass Abdou Khadir. Sëñ bi ni ko tëlewoo ci man dara, Aziz, moom Cheikh Bass Abdou Khadir, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Kon du ma tële ci yow dara. Ne ko nag yaa nga nee nga wàcc sama kër, wàcce ceeb bi, wàcce diwlin ji. Ma ni sëñ Bass Abdou Khadir, mu naa ma ne ko Aziz bu jëlee nagi Sénégal yépp indi la, mënu laa fay. Ndax bés bu Aziz am doo yónnee, doo yóbbante, da ngay taal soto bi ñëw toog ci kanamam. Te yaay porte-parole yoonu murid tey, Cheikh Abdou Khadir, sëñ Bamba, sëñ Bass. Kon loolu jëf a koy maye. Kon guddi yonent bii, lii ci Aziz Ndiaye def fii, nga xam ni defar na ko, ñu climatisé ko ba mu sedd, nga xam ni 2000 nit war na fee ndékkee suba, añe fi, di fi reere. Loolu moom bu nee bëgg naa yonent bi wax na dëgg, bu nee bëgg naa Seydi Hadji Malick wax na dëgg, bu nee bëgg naa Alaaji Ali Ndiaye wax na dëgg.
Bu nee maa donn alima jigéen, kenn du ko weddi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd, di ñaanal Masata mi nga xam ni tey mooy baayam di magam, di ñaanal Baye Ndiaye, di ñaanal ay xaritam, di ñaanal mboolem collaborateur am yi mu àndal, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd, may ko wér, di ko ñaanal gan gi ñëw ci kër gi it, Yàlla na ko jig moom it, Yàlla na ko jig ci barke yonent bi.
Gan gi mooy kan?
Mooy sama goro bu bees bi.
Ñaareelu Aziz Ndiaye.
Waaw, Aziz maamam danaa takk ñeenti jabar, takk taara dolli ci. Xam nga luy taara? Danaa takk ñeent, takk taara dolli ci.
Luy taara, papa?
Taara de doom, bu ngeen ko xamul dama leen di bàyyee laaj, bu ngeen génnee laaj ko keneen, parce que tey ci guddi yonent bi lañ nekk te loolu xewi na.
Waaw.
Di ñaanal it gan gi, Yàlla na mel ni nogoy, Yàlla na mel ni ki leen jiitu woon ñoom ñëpp te dem àjjana, Yàlla na mel ni Xujja Jóob. Di ñaanal de Nogoy Njaay, sama doom ji nga xam ni moom la gan gi fekk si. Yàlla na leen Yàlla jubale ñu sokkoorloo ni asamaan ak suuf, ndax Nogoy maay baayam. Ma ni ma jure Aziz noonu laa jure Nogoy Njaay, ndax Aziz Baye Ale mi nga xam ni moo ko meññ, bi ma koy xam dama yenuy saaku tilleen, ñu di ma fay saaku juróomi dërëm. Kon kooku xam naa ko bu yàgg. Kon nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen fan wu gudd, di ñaanal nag bàyyi, ndax te ba tegale bu jubee ndab lu jëkk lay jub, te doom lu baax dafa jar di vulgariser. Fu ngeen fekkati lu baax wone leen ko. Li ma leen di dénkit mooy wax naa 35 at rajo ci actionnaire majoritaire yi moom groupe Sud ci laa bokk, di siège conseil administration. Wax naa 19 ans RTS. Looy wone ci naka sudut noonu ami wii, soo wonee lu baax am lu ko raw. Guddi gi na ngeen ci góorgóorlu, lu ngeen ci man ci dékk taatan na ngeen ko def, ndax mooy guddi gi gën ci guddi yi. Aziz, kër gii ngeen dugg, alima jigéen mi jur Ali Njaay mi ko jur, bu masaa dikk ci ay basang la ñuy fanaan ci taati mango yi, dañuy wal cere, togg mbuum indaale. Booba ndawal amut, meew yombut. Maamam ku bari wane nag la, wala ñu duy meew mi akam soow, def cere yi baraay, bu ñëwee di ko séem di lekk. Kon bu defee lii, ku tuumaalan ndeem fenloo na la, ku tuumaalan baayam fenloo na la. Nee naa leen jigéen góor gu ne yaay miimal sa ndey, góoray miimal ndey, moo miimal baayam. Liggéeyam ndey dooma koy wone, ndax damay wax gaa yi ne leen sama ndey liggéey na, te ku xaral mbubu jox la waxtaanoog sam xel. Sama ndey liggéey na sama kër baay, te ku xaral mbubu jox la waxtaanoog sam xel. En tout cas ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nañ fi daje déwén. Yéen ñi Yàlla may leen gudd fan, may leen wér. Man nag presse dama ko fonk, sauf presse buy wane lu rek su dul noonu. Man dama wax ne fii ba 2025 dootuma wax, mais xale bii xaw ma dafa diwoo ay saafara, xaw ma nag. Man daal ba ma woo téléphone, foo ma bi nga may woo fu ma ne Gabon wala fan.
Boobu da nga voyagé woon.
Xaw ma Cameroun laa ne, moo ma téléphone ni ma tontoo Xaadi, ma ne ko yow la kan? Mu ne ma man la Adja. Ma ne ko ban Adja? Mu ne ma Dakar laa. Ma ne ko lan la woon? Waxatuma, mu coupé. Ndeke daf may meeb. Ba ma ko wuyoo ba léegi mënatuma sant dara, ma bañ. En tout cas bég nañ trop, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen gudd fan, Yàlla may leen wér. Nous rendre grâce à Dieu solennellement le journée de prophète Mohammed. Le journée de Mohammed, prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est le premier prophète, c'est le dernier prophète. Cette nuit de demain mercredi, c'est la nuit de Rasoulillah. Kon tous les musulmans qui incarnent les Gamou 2022, arrivé 2023, il faut rendre grâce à Dieu. Nous souhaitons tous les musulmans du Sénégal, tous les musulmans d'Afrique, parrainés par tous les khalifes généraux et le président de la République, président Macky Sall, qui a fait une grande tournée, tous les maisons de chefs religieux Un mot de au revoir.
Lépp jub na, papa.
Donc, félicitations solennellement. Parce que moi, je suis aimé. Parce que c'était en 1961-62, trois journalistes seuls qui a que Sénégal. C'est Alassane Ndiaye Alou, Obay Diop et Serif Fall et Annette Mbaye d'Erneville. Aujourd'hui, du moins, il y a 1000 journalistes clés. Surtout les femmes. Quand moi je suis beaucoup de femmes arriver devenir un journaliste, moi je suis heureux, moi je suis content parce que la femme la wala les femmes?
La femme, la femme. Waaw, noonu la.
La femme.
Nga ne les femmes aussi.
Oui, des femmes, les femmes. Oui, la femme, quand tu prépares pour quelque chose, il faut arriver parce que les femmes, c'est une dynamique. En tout cas, moi, je suis content, tous les journalistes du Sénégal, hommes et femmes, surtout presse en ligne. À l'époque, moi, je suis détesté presse en ligne à l'époque. Mais maintenant, moi, je suis sûr et certain, presse en ligne, c'est le meilleur, c'est le super. Parce que les gens, il n'y a pas de temps pour regarder la télévision à la maison. Donc, des fois, moi, je suis arrivé, mon, comment dirais-je, mon pâturage là, parce que moi, il y a un son pâturage là-bas, mon village natal. Tu regardes mon téléphone, le journal télévisé, regarde qu'est-ce qui s'est passé au Sénégal. En tout cas, félicitations. Nous rendons grâce à Dieu. Souhaiter tous les musulmans du Sénégal, hommes et femmes, et musulmans du monde, Dieu se te garde, Dieu se te garde. Je vous remercie.
Merci.
Merci beaucoup, papa.